Lii Serigne Modou, mën nañ ci jàpp ne wala mu firndeel ne moom Ousmane Sonko, li ñu koy faral di waxal, amul benn mainmise ci justice bi, parce que bu fekkee ne sax li ñu jàppoon ne mun nañu ko toppee Moustapha Diakhaté, démb dañ ko teggil, peut-être ci offense au chef de l'État la ñu ko daan. Est-ce que tey kuy contrôler justice wala kuy jàppali nit say Moom Ousmane Sonko mi ñu jàppoon ne sax moom moo leen di jàppalu, ñoom ñoo ko wax.
Moom kan?
Ñoom ñu doon tëj, kuñ tëj nga ne Ousmane Sonko.
Bu ñu waxee loolu du dëgg.
Te offense bi nga xam ne
moo leen di jàppalu, Ousmane Sonko, li muy wax ci wàllu yoon nga am ci lu ko naqari, bu doon moo leen doon jàpp, jàpp na leen ñoom ñëpp, ndax opposition bi seen page Facebook yi duñ bind lu dul ci président Ousmane Sonko. Bu doon mooy jàpp ko noonu, ñoom ñi ñëw dootuñ wax ci moom la ñuy xëy gont guddeeg bëccëg, ci président Ousmane Sonko la ñuy xëy di ci gont. Ba ci opposant yi bu ñuy wax amuñu kenn jën ñoom jëmm xiifu Sénégalais yi ñoru leen, maru yi ñoru leen, jafe-jafe askan yi ñoru leen, jafe-jafe baykat yi ñoru leen, économie bi ñoru leen. Jëmmi président Ousmane Sonko moo leen ñor, ci li ñuy xëy, ci li ñuy gont. Waaw, nit ki yaa xëyta bu fi nekkee jaamarloog Macky Sall, mu yor armeem, yor kaso, yor ay procureur am, yor ay nerwéem, sawaay jaamarloog moom ci ndimbalul Yàlla, xeex ko ba dàq ko. Wax dëgg Yàlla nag, kooku nga mën a gëm Yàlla ne kii kat mbirum Yàlla moo ànd ak moom, nga jàpp ko te Yàlla tax. Waaye ñoom seen problème lenn la, amuñu problème ak réew mi, jafe-jafe réew mi du seen problème de. Réew mi nekk ci yoon, démocratie bi du seen problème de. Dañoo amoon ay avantage, jàpp nañ ni kii combattre Macky Sall ba mu dem, kii moo leen xañ loolu, gëmuñu Yàlla. Lii kese la de. Buñ naan moom moo leen di jàpp di leen tëj, loolu politique la, dañuy politique, ci politique lañ ne. Maanaam loolu mooy wane ne maanaam bëgg koo jaxaseeg le président de la République. Bu ko defee ñu naan mooy jàppalu, mooy jàppalu, moo yor justice, moo yor nangam. Yàlla xam na ne bu doon nekk loolu ñuy wax am na, ñoom kenn dootul wax, ñoom ñëpp la ñuy jàpp. Kon ça veut dire que ñoom dañuy politique. Yow kaso yi ñoom Bougane Gueye di journalam di bind naan kaso yi fees na, bi Macky Sall yi jàpp 1500 personnes di leen paquetage, fan la journalam nekkoon ba bind ko? Man ñëpp laa wax.
Mais ministre bi moo ko wax.
Moom mooy journaliste système bi.
Mais ministre bi moo ko wax loolu kay.
Ministre bi li mu wax moom dëgg la.
Waaw.
Ñooñu ñëpp Macky Sall moo leen bàyyi ca kaso bi dem. Ñun bi ñu yow xoolal.
Mais loolu dañu bëggoon tey jii ñi fi ñëw, bu ñu ñëwee loolu jeex, parce que ñoom bokk nañ ci victime yi nga xam ne dund nañ loolu.
suñ Maanaam islam bi sax suñ borom daa tegu yet, ku jàdd yoon nañ la ni, même buñ ko bëggee dindi, ku jàdd yoon ne dañ lay teg ci yoon. Ñiñ fi jàpp ñëpp, wax ma ci kan moo ci deful luñ la jàppee, te kuñ ci jàpp 15 jours, bu doon Macky Sall insurrection la la yóbbu, téye la fa 6 mois. Télévision yi wax ni bu doon jamonoy Macky Sall, Macky Sall ñii, Macky moo yor nguur gi comme ni tëj na seen organe yéen, tëju fi Walfadjri. Lan la woon Walfadjri dafa nekkoon ci mos sa wàññi wàcc yoonam di respecté déontologie, moom ànduñoo kenn. Macky Sall da koo tëj, ñi fi nekkoon di ko xalamal tey ñoo walbati ko tey di tiiri ci état bi. Bu doon Macky Sall lañ ko séqal, day tëj seeni télé yi, ñoom ñoom ñu ngi ci biir kaso bi. Kon démocratie am na fi. Dégg nga, waaw, moo tax nag ñu bàyyi leen ñuy wax. Moo tax ñu bàyyi leen ñuy wax, ñu yor seen télévision suba ba ngoon. Bu ñu xëyee ci le premier ministre ci li ñuy xëy, ci li ñuy gont, dugg ci huit prime. Xam nga ne bu doon moo yor justice bi, ñoom dootuñ wax. Kon li xam nga ne li ñuy wax du dëgg. Bu ñu xëyee suba ngoon ci moom la ñuy xëy. Dañ ko waroon a wutal watel, dañ ko waroon a sensé kii bi, wutal ko article, le président lu mu yor article 80, moom ñu wutal ko article 81, aaree ko ndax jar na ko. Loolu moo yoon de. Le président Ousmane Sonko dañ ko war a wutal article 81, liñ koy wax mu dakk. Jëmmam ji tedd ñi mënuñoo jël ay saaga ki ay di ko waxaloon, di ko xas ba pare, buñ demee jàpp leen 15 jours ñu bàyyi leen. Ñii dañuy encouragé, moo tax chroniqueur yi dañ day encouragé seeni saaga. Yow buñ lay jàppee, dégg nga, société civile bi jóg.
Mais dañaan la invité ci télé boobu ngay dem di wax sa xalaat yi tamit nag.
Dégg nga Société civile bi jóg.
Dañaan la invité ci télé boobu ngay wax sa xalaat yow.
Yow kanaa dañ lay yebale te tey.
Ah Non, amul yebal, mais dama lay fàttali rek.
Yaa leen fi toogal.
Ah Mais nekkoo foon def di ngay wax sa xalaat.
Waaw, mënoo ma bàyyi Ma mënoo ma.
Ah déedéet, mais dama lay relancer rek.
Da nga may bàyyi ma wax li may wax.
Ah Naa da nga wax, mais aussi dama am lu ma lay laaj man tamit.
Man moom fu ñu ma invité ma dem toog, fu ñu ma invité du ma fa dem.
Ah nee nga Mais nee nga dematoo fa, yaa ko wax.
Man fu ma dem fu ne dañ maa soxla.
Bàyyil di ma sosal Bamba. Bamba murtan nga man ba sang njébbal ba ma la ko delloo, man laa pare ci yow. Te nga maa bàyyi def ni soxna si, bàyyi ma ma développé li may wax.
Waaw, waxal, waxal sa waxal.
D'accord, mais chroniqueurs yi ñi ci jot a wax yenn ci ay kàddu, am na ci ñoo xam ne teg nañ leen loxo.
Dama ne dama ne dama ne Dama ne même buñ indee rupture, islam sax dafa indi yar bi, boo wàccee nañ la yar. Même moom buñ fi indee rupture, ku wàcc dañ laa war a yar. Yow soxna si, mënuma laa fekk fii, xamaluma la dara, ma dem sosal la, inventé la, ne la yaa def nangam, defal la diffamation. Li léegi nooy def boo ko mënta muñ?
Pourtant Khalifa teg nañu ko loxo te léegi yaa ngi koy ñaanal njëggal, te ci mbirum diffamation la.
Kan?
Khalifa rappeur.
Waaw, léegi.
Ñi ko porté plainte ci loolu lañ ko porté plainte.
Waa léegi ma ñëw. Waa léegi Bassirou Fofana, luñ ko jàppe woon?
Waaw, yóbbu ko ci kaso bi.
Waa lu tax ñu bàyyi ko téye fa Khalifa?
Peut-être kii moo tolloowul.
Moom mooy li may wax léegi noonu léegi Khalifa
Dafa dem instruction, loolu justice moo koy décider.
Khalifa dafa xeex dëgg, moom ci dëgg lay dox, xeex bu dëgg ba def ci erreur, ñu téye ko ca kaso ba. Ñi nga xam ne ci ay caaxaan, bu ñu génnee ci ay caaxaan la ñuy nekk, toog ci plateau yi.
Alors moom war a dem kaso li sëñ bi loolu Ankay yaa ko
Waxuma la loolu de. Waxuma la loolu de, dama ne la Khalifa nitu dëgg la.
Mais erreur la def.
Waa dëgg, doomu aadama Yàlla da koo mooñaale. Nee naa la xuliqal insaanu da'if. Yàlla da la yow yaa ngi am erreur yooyu def.
Bachir li moom tamit benn mu ngi. C'est la première fois ñu dégg ko ci yu mel nii.
Lan moo tax ku ma am ndey ak ku ma amul ndey gi ñuy wax, ñoom ci opposant yi la fi, ndax buñ leen jàppee 15 jours ñu baleen, maanaam société civile bi jóg nañ bàyyi Bassirou Fofana, nañ bàyyi léeg-léegi Khalifa. Kan nga dégg ci société civile bi ku ne nañ bàyyi Khalifa? Dama lay laaj, kan nga dégg ci société civile bi? Du Alioune Tine, du Seydi Gassama, du Birahim Seck, ñoom ñëpp bind nañu comme y a des complices. Léegi ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ñooñu.
Ah mais nag attends, la kaada Khalifa kii wax na la ko. Ay nit ñoo dem porter plainte. Ay trois plaintes lañ teg ci
Yow Khalifa, yow kanaa da ngaa bëgg mu yàgg ci Waaw, bàyyi ma ma développé.
Ah non, waxuma la loolu de. Waaw, kon waxal war kay.
Parce que man
Dama ne la mën ñoo bokk feebar. Li ma dul nangu mooy Khalifa mënta bokk ak ñoom feebar, ñoom Moustapha Diakhaté, Bassirou Fofana, société civile bi ci jóg si seen télévision yi jóg, ñu di leen reeteet bañ bàyyi leen téye fa Khalifa te ñu bokk même feebar laa wax. Kon ça veut dire que li fi Macky Sall jëmbatoon ñoo fi ne. Ñooñu nga xam ne bëgguñu woon procès bi, buñ sañoon duñ falu, ñooñoo fa ne ba tey. Ko Khalifa bu ñëwee ci ñoom, mu leer na ci ñi leen combattre ba seen Macky Sall dem, kooku bu ñëwee duñ ko mën a pardonner dara. Moo tax ñu war a raxas lépp, bale. Gis nga bale jumaay bi, fépp la war a dugg. Man loolu laa gëm.
D'accord.
Fépp la war a dugg. Lii gàllankoor procès bi, ñoo ñëpp ñu raxas leen.
Ko yow da nga bokk si ñoo xam ne justice bi doxul yow.
Kan?
Yow.
Am na luy dox. Gis nga Yàlla lum nee naa la Yàlla lum bind ñaar la ko bind. Am na ci ñu jub ñu ma xam, ñu jub ñoo xam man dama leen a xam, man fréquenté leen, ñu jub di ay nit Yàlla, bay wut nit Yàlla jàpp leen, ñu ne ci biir. Am ñu ci ñoo xam ne nag ñoom ñoo tax ñuy dut baaram foofu, mooy ñi nga xam ne Macky Sall moo daan wañ seen loxo li leen def te ba léegi ñu ngi ci biir yëf yi. Ñooñu tey bu ñu jàppee ab patriote, duñ la may dara, dañ lay sifaaye.
Sëñ bi, li nga wax ni garaaw na de.
Ah.
Li nga wax ni garaaw na de.
Kan?
Yow.
Li may wax, li ma la wax, da nga ko mën a dindi. Yàlla lu mu bind ñaar la ko bind. Am na ci ñu jub ñuy def seen liggéey, waaye am na ci ñoo xam ne mooy ñi nga xam ne Macky Sall da leen daan def la nekk suñu ñooñu. Dama ne la buñ jàppee ab patriote, maa ko wax, duñ la may dara, dañ lay sifaaye, ndax dañuy jàpp ne li leen Macky Sall daan def teg leen fi, yaa leen ko xañ. Nga naan bi ngay wax garana boo dee buqat, man du ma buqat de. Man suñ bi xoola, Yàlla dongo laa ragal. Bu dee dañ lay yebal nag nga wax ma.
Ah non.
Dañ waxante dëgg, nit mënoon na fee
di bàyyi li ngay wax nag. Man damay posé question.
Waa déglu.
Damay posé question.
Waa da nga may bàyyi ma.
Waaw, léegi nag pourquoi nga may accuser?
Waa posé question de kii soxna see ma posé question.
Non, man damay posé fii question.
Waa bàyyi ma Waa bàyyi ma yëgale.
damay posé question. Waa yëgaleel.
Doo ma fekk ci sama tool di topp ma naan sëñ bi kay ma invité la, kay ma xoola.
Non, sëñ bi, non.
Ba mu ñëw.
Wax si li ñu la laaj rek moo gën quoi. Ba mu dugg foofu. Waaw, wax si li ñu la laaj moo gën, bu dugg foofu.
Waaw, doo bàyyi ma yëgale.
Waaw, yeggalil, yeggalil.
Bamba, da nga koy bàyyi ba mu yeggali ba pare nga soog.
Dama ne Chroniqueur yi mënuñu fee nef bu ñu amul lu ñu wax di sosal ay nit.
Ouais.
Yow tey Bamba, bu ma toogee fii inventé la loo xam ne xamaluma la dara, ngay nit ku baax ak lu ma la yeb yeb, xam naa ne ab taalibe nga, ko yaroo nga, ma dem inventé la, sosal la, boo ko mënta muñ, foo ma yóbbu? Dama lay laaj. Waaye léegi nag ñooñu dañuy toog ci seen télé, nekk ay chroniqueur, nekk ay opposant, gars yi tëdd seen kër yor seeni mallette di leen puus.
Ah sëñ bi.
Loolu am le premier ministre wax na ko fi, dañ yéen ñi làqu ci seen ginnaaw di leen yebal, buñ leen téye yéen ñëpp da ngeen génn. Man li may wax lépp ñëpp xam nañ ko de. Chroniqueur yi waxuñu waxi jàmbur la ñuy wax, dañ leen di mosal ñuy wax, maa ko wax.
Léegi borom am na ci ñaari télévision yoo xam ne
Sëñ bi la convoqué, da nga indi preuve ci li ngay wax ni yow bu la chroniqueur yi porte plainte.
Dañ leen di mosal ñuy wax. Yow kan moo fi wax ci rein? Yow li nga yow yaa ko gën a xam, est-ce que yow bokkoo ci sax porte plainte am? Mënuñoon ne fii ci biir télévision yi am ñoo xam ne am nañ ci télévision yoo xam ne dañoo amoon mbër ma ñu daan ko. Am ñoo xam ne dañoo wuti amuñu mer moomu lañ jël ay chroniqueur teg lañ ci seen télévision yi, di leen bindal, di leen SMS, di leen waxloo tey lii lañ war a wax, dégg nga, wutal leen seen.
Chaque jour ñuy dégg am na chroniqueur yu ñuy fay, Ñii ñoo doon recruter nii te amul benn preuve boo xam ne peut-être buñ ko waxee mën ngeen ñu ko génneel.
Am na kay, looloo fi ne. Looloo fi ne. Am na yow kuy am na ci yoo xam ne yenn détails yoo xam ne duñ tudd ko, waaye kenn demul ci télévision di jël say engagement di xaru di songub gouvernement.
Mais dañ leen di fay.
Gouvernement mbirum Yàlla la.
Mais Mais dañuy liggéey, ñu leen di fay, boîte bi moo leen di fay.
Day leen ne lii. Yow am koo xam ne yow xëyoo gontoo, ñu jox la ab iPhone di la faylu appartement, wutal la ab garde ko ci ab chroniqueur. Kooku lan la, fu mu ko jëlee, wala da koy luxus?
Loolu am na fi.
Am na fi kay.
Kan la?
Loo tax may personnalité ba di tudd kenn? Dëkk bi ñun ñëpp fi ne. Amul kenn ku ci wax te Yàlla tax.
Ah non, mais kay Fekkee xam nga ko rek fekk nga ne diw.
Maa ko wax. Li may wax daal, patriote yi léegi.
Fekkee am nga ci firnde,
patriote yi leen de. Way say man wax mu yegg.
Loolu li ñu ko dégg bëri na nag, sëñ Modou. Bamba moom d'accord naa ak li mu wax, li ñu koy dégg bëri na yi chroniqueurs yi dañ leen di fay te kenn mënul xam yan chroniqueur La ñuy fay.
Lan la?
Yomb na trop ma taxaw ne sëñ
Déggoo fi mitin bi fi am fan yi, loo ci dégg?
Dem na ci yoon de.
Ay journalistes
Ah, porté nañ plainte de.
Mitin boobu dem na ci yoon de.
Déglu.
Porté nañ plainte de.
Damay nettali li yor bind de.
Voilà, nag na gaaw rek.
Li bind.
Waay.
Te xam naa ne sëñ Saliou Gueye, xam naa ko, sama xarit la, di sama doom bay, ma xam ko bu wér. Lu mu bind am na ci firnde. Moom bokkul ak journaliste ba waye di yi, moom lu leer lay bind.
Yàgg nañ la invité ngay dem nag, ñooñu waxal.
Sëñ Saliou Gueye, dama ne lu mu wax ci lu leer la koy teg, ndax Gueye la sant, amuti caaxaan. Li mu bind ne maanaam am na ñu journaliste yu ñu fay, chroniqueur yi am yu ñu fay, influenceur am na ñu fay lii, bu ko waxee man duma ko miim.
Am na ay bus 120.
Waaw, kon ça veut dire que ñooñu nag ñooy toog ci plateau yi, ñooñu duñ toog plateau yi lañ jox loolu ñuy dem. Kon ça veut dire que dañuy mos di wax di saaga, waaye bi lee kuñ ci jàpp, xoola kuñ ci jàpp dugal la fee 2 mois ñu fàtte la. Léegi nag buñ léegi nañuy wax rek bañ téye leen ñoom ñëpp, bu ko defee ñi nekkoon seen ginnaaw daañu génn. Ñooñu nag buñ leen téyee wala cybercriminalité, ñoom ñooy génne taxaw ci buntu ba naan diw nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Ñoom la ñoo yor seeni mallette ne ci di saagaloo booy.
D'accord, ñu ñëw ci plan de redressement bi. Gis nañ Bougane Gueye Dany léegi, gis nañ ko La Tribune, muy xamle ne ay slogan ak yenn yi doxalul réew.
Kooku moom kooku moom kooku moom plan tekkem bi Plan tekkem bi bu jëriñoon dara mu am benn député koo xam ne yow amoo baasu politique, yor nga sab télé, yor nga sab rajo, yor sa lépp, yor say jumtuwaay, sénégalais ne la du yow xamoo dara, dafa war a noppalu. Léegi nag mu jël organe bi teg ko.
Bougane demagul élection moom kenn.
Kan?
Demagul élection, ba mu waree dem dafa am problème parrainage.
Bu demoon moom kenn, wóor na Yàlla 5 %, maag moom ñu géewal ñi ci réew bi, wóor na Yàlla ma yóbbu ko 100 %, du am 5 %.
Mais mi ngi wax ci économie comme li ngay sàkku léegi, li nga xam ne dafa war a doxal réew mi.
Waaye dégluwuñ ko ndax Sénégalais fa luñu dañ koo déglu, dañ koo déglu. Gis nga réew mi, yar ak teggin ak respecté nit ñi moo fee maye dara. Yar ak teggin ak respecté nit ñi mooy mu ngi nii. Bi ñu demee, sénégalais yi ne ko yow doo yow. Ñaata yoon la fi de ana seen kii gi, seen coalition bi nu mu tuddoon?
Sàmm sa kàddu.
Anamu? Sénégalais dañ ne la yéen sàmm leen seen kàddu, ñii ñoo sàmm seeni kàddu. Ñetti député lañ am te tey buñ demaatoon élection noonu lay demee waat. Gis nga Sénégalais yi duñ wàccu di ko lekkat, xam nañ ni ñii duñ dara.
Ah, dinañ mos dem la de, mos dem.
Dañ waxuñu dëgg de, ak 50 ans.
50.
50 ans, lu leer nañ laa la wax. Ñoom ñii fi mu ne amuñu opposant, amuñu candidat. Fi mu ne bu élection amoon, amuñu candidat. Fii may wax ak yow, ñu opposant yi fi nekk ni ñoom ñëpp kenn kilingu ci. Xaaral ba enquête yi ñuy def pare. Kenn da ciy kilingul. Kenn ku ne yaa ngi yor ay dossier, yaa ngi ne ngi tëdd sa kër. Ana ñi fi gënoon a réew la da nga ciy dégg ti kenn? Mën naa la ci limal cité ay tur.
Kan ak kan?
Ah.
Ci ñi doon
Ana ñi fi yoroon porte parole APR à l'époque? Kooku da nga ko déggati.
Ah, temps yi Temps yi génn na wax nag de, temps yi génn na de, am na lu mu communiqué.
Ak ñeneen ak ñeneen. Kan?
Ki ngay wax noonu.
Lu ma communiqué?
Comme tuddoo ko, du ma ko tudd.
Nee naa la xoola, amuñu candidat. Barke alxuraanu kër, xoola fii ba 50 ans yi dañ koy seere réew mi, amuñu candidat.
Te gars yi waruñu leen may ñuy jël forme nii di jéem a dajale ay nit, di jéem a naan dañuy yeesal seen parti am, malgré que liñ fa def. Dañoo war a tas parti bi. Li Waly Diouf Bodiang wax, man moom laa gëm.
Tas parti dafa am fu ñu koy dañ am nag fu ñu koy teg nag, parce que tey réewum démocratie la ñu
Tas
Sëñ bi nag yow Vraiment doy nga waar.
yor.
Fan lañ
Te ñi fi nekk dañoo digg rupture bi nga xam ne yaakaar nañ ne.